Bécaye Mbaye ma faari commandant ma, maa ngi lay nuyu. Modou Mbaye borom Bantamba, mon ami, mon frère, mon très cher, mon cousin, maa ngi lay nuyu. Fatima Mbaye Fall, bàyyuma kenn. Régie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ay di tiig seen liggéey rafet na, réew mi kontaan na ci yéen. Lu ngeen laal a gën lu ngeen laalul. Ndeysaan Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan Dame Sène ne woon na damay dajji beneen paquet bi ma dajji woon war naa jeex. Tonnerre ne ko doo ko fi dajjee de, ndax dina ko dajji wala du ko dajji, loolu ci kanam lay leer, hélas.
Waa ci kanam lay leer, Baye Balla. Waaye loo ci mën a dégg daal mooy Dame Sène bu bëggee daan Tonnerre tey, il faut mu jox ko cër, ndax ki muy bëreel bëri na événement yu bëri. Xam nga ni ku bëreeg Papa Sow, bëreeg ki nga xamante ni mooy Elton, bëreeg Yékini Junior, am foo jaar ak ñoom, koy bëree war na laa jox cër. Ndax nag am na lu mu def ci làmb, néewul doole te bëri bi bari na. Waa làmb waxul dëgg rek, mais Dame Sène moom tamit daa war a am fu mu jëm, war a teg làmb ci yoon bu bëggee daan Tonnerre. Loolu mooy làmbi tey.
Mais Tonnerre daan na def tik nga yaakaar ni da lay woo ci bëri, ndeke boobu am na lu muy yoot.
Moo gën a bëgg bis bi Dame Sène tey. Boo gisee da koo sëf, yaa gën a nekk xale, yaa gën a soxla, mais man am na lu ma war a gën a war a war ci làmb, ndax tegale na deux victoires ci àll bi, ndax daa daan Lay Pythagore ci àll bi, daan Tidiane Faye, ñëw troisième confirmation mu ngi nii tey.
Runkum daje arrangé na Dame Sène ci combat.
Déedéet, Dame Sène da ko war a xeexloo, daa war a xeexloo Tonnerre. Bu bëggee daan Tonnerre, da koy xeexloo ba pare, ba Tonnerre wari, mu doog a bëreeg moom. Mais bu ñu jàppantee, Tonnerre bëre bi bari na te néewul doole. Repère nag mën naa manqué ci làmb tuuti, mais néewul doole te mën naa bëre moom Tonnerre.
Ndeysaan, néewul doole te mën naa bëre. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Tonnerre sunu ndeyjoor, Dame Sène sunu càmmoñ, ci teewaayu père ba mu ajaratu mère Dramé, sunu yaay, Baye Mansour Ba, le président Jambar Wrestling Academy ak Jambar Production. Ndeysaan, mi ngi ci stade bi tey, teew ci biir stade bi, ñëw seetaan si ay doomam. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, Ibrahima Diop Kajoor Production moom tamit, ndeysaan, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccu waayam. Dafa demoon ziare ji yonent bi. Ndeysaan, frère, yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm. Ibrahima Diop, Kajoor Production. Ndeysaan, Dame Sène am na benn avertissement. Tonnerre am na benn avertissement.
Teel na, teel na, teel na. Loolu teel na.
Avertissement bi.
Teel na, avertissement bi teel na. Nañ leen bàyyi ñu bëree, na leen woo wax leen li làmb nangu ak làmb bañ, te buñ fi guddeel nit ñi. Mais avertissement bi teel na, Baye Balla.
Daf leen waroon jox avertissement verbal.
Verbal, Baye Balla, verbal ba pare, ndax carton jaune dafa am ci làmb balaa carton rouge a ñëw. Voilà, mais loo ci mën a dégg daal mooy ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu. Buñ jàppantee rek mu teel a jeex.
Ndeysaan, bu ñu jàppantee rek mu teel a jeex. Ndeysaan, man ay way dama ko bëgg ci làmb. Lii dafa neex, mais mooy mais caata mën a way, caat sekk.
Baye Balla, damaa toog Balla Gaye di bëre mbapat ba dara dul dara, caat ak buso mii tey, barki borom Tuubaa Mbàkke, di way ba fajar, mu leer la lamb daam ñu ko baaxoo di way, ay Ndiku Cuun, ay Moussa Diouf, ñii dañoo war di ñëw ci lamb, lamb di dund, Baye Balla.
Ndeysaan.
Ah.
Duudu yaaykat yi, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kenn du moom.
Waaye tudd nga ndaanaan ku mën a way, Moussa Diouf.
Waaw, Moussa Diouf dañ ko war di woo ci lamb muy ñëw.
Ndeysaan.
Dafa war di ñëw chaque jour ci lamb, ndax moom Iba Mar daanaka moom moo ko moom ci lamb.
Ajaratu Ndiku Cuun.
Kenn du moom.
Papa Ndiaye ay dem buub.
Waaw, Papa Ndiaye mi borom Pikine.
Waaye lamb culture la.
Waaye aar la, Baye Balla, aar la.
Lamb suñu cosaan.
Aar la laa la wax, ay Bousso Bousso laa la wax, rakku Car Seck mi.
Géwél yi rek ngay dégg fi mu ne.
Non, c'est le meilleur. Ñu ngi xeex, Baye Balla.
Jàppante nañu, rukum daje. Ndeysaan, rukum daje. Ndax du doon benn cong. Dame Sène, Tonnerre.
Waaw, mën na jeexee.
Ndax du doon benn cong? Laay laay la laa, Dame Sène ma ngi koy wéye la. Tonnerre bañ na. Dame Sène laay laay la laa. Da ko doon roof caxabal. Laa waaw, Tonnerre bañ na. Jàppante nañu. Ndeysaan. Ndeysaan, Dame Sène il faut mu jéem a wane boppam.
Noonu la, loolu mooy.
C'est très normal.
Mais na ko teg ci yoon rek. Na ko teg ci yoon rek.
Il faut mu teg ko ci yoon, ki muy bëreel mag la.
Ndax ki muy bëreel la.
Dafa am expérience ci lamb.
Waaye expérience sax fait la différence, Baye Balla.
Ndeysaan.
Jàppante nañu ñoom ñaar. Dame Sène sunu càmmoñ, Tonnerre sunu ndeyjoor. Mais Tonnerre fi mu jàpp baax na de. Dame Sène ak Tonnerre. Laay laay la laa, Dame Sène li mu bëgg. Dame Sène ndax li mu bëgg plaqué bi.
Dame Sène ni mu bëgg a bëree combat bi, man pour man bu doon maa ko indi du ma bëree bëree noonu.
Est-ce que Tonnerre dina neex a plaqué nii?
Déedéet, Tonnerre dafa diisee suuf, Baye Balla, te dafa mën a bëree, dafa diisee suuf.
Kon li gën ci moom mooy mu xool beneen stratégie.
Mooy mu taxaw teey teey dal ci combat bi. Il faut mu dal bu bëggee daan waa ji dal. Mën na bëre loolu, kenn weddi wu ko, mais na def nànk.
Ndeysaan, Dame Sène ak Tonnerre. Laay laay la laa, ñoom ñaar ànd nañu rëpp jugaat. Dame Sène, Tonnerre dañuy xeex. Waay laay laay la, waay lamba lamba ngi nii, hélas lamba ngi nii. Ndeysaan Fallou Ndiaye def nga lu rëy. Waaw, Tonnerre day génn saaku yi. Ndeysaan dafa blessé wala? Ndeysaan Tonnerre dafa blessé.
Tonnerre wane na signe de
Ndeysaan waaw.
Tonnerre wane na signe de fatigue. Dama xamul ndax bu ñëwaatee ndax dina mën aborder combat bi ou pas, ndax booy bëree xale.
Da nga bëgg wax ne day noppalu waale.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal, parce que tamit boo bëree combat bu mel nii ngeen jàppante, ñu manœuvrer la nga manœuvrer, boo leen boo ñëwaatee rek tey, bu fekkee ne amoo coffre bu doy rek, lamb ji bu ko booy bi exploité mun na koo daan, voilà.
Lii lépp ci expérience.
Expérience la, waaw. Ci kaw nag mu gëm ko, noppalu rapidement, génne deuxième souffle bi. Bu ñëwee nag bañ a xeex te jàppante, ndax xeex bi arrangé wu ko, ndax touché nañ ko foo xamante nii tey jii tax na moo ko permettre tey mu génn.
Ñoom ñaar bu ñu taxawee da nga naan Tonnerre moo gën a diis.
Waaw, moo gën a diis, mais doole du yaram, doole du ci yaram kese, bàyyi Balla. Nit ki mën nga ko ëpp yaram te doo ko ëpp doole.
Tonnerre am na ñaari avertissement.
Voilà, mu avantage ko.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Tonnerre sunu ndeyjoor, Dame Sène sunu càmmoñ. Ndeysaan ñu ngi lewtoo. Ndeysaan Tonnerre ak Dame Sène. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Tonnerre ak Dame Sène. Ñu ngi lewtoo. Tonnerre ak Dame Sène. Ndeysaan Papa Gueye xeer. Ndeysaan fi mu nekk ni ci nen la toog. Moo indi Dame Sène. Ndeysaan kookoy Seydi Kiné Kandji. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Laay laay la laa, ñuy xeex. Waaw, dañuy xeex. Ñam na ko mu neex. E fo waa fo rek dem delloo fa sab loxo. Waaw, day génnaat.
Day jël benn avertissement. Day génnaat. Foofu rek doom delloo fa sa loxo, Baye Balla. Xeex na. Xeex bi arrangé wu ko. Delloowaat na ko fa. Il va falloir Tonnerre nangu jéem a dem bëri ji te bàyyi xeex moom tamit. Parce que bu juwaatloo ay coup, kii moo ko gën a gaaw loxo muy Dame Sène. Te bu deful nànk mën na koo perdre par avertissement wala mu gaañu ci.
Waaw, bi mooy troisième avertissement.
Waaw, parce que ñoom ñaar pied droit lañu. Ñoom ñaar ñëpp pied droit lañu. Day xeex, dañuy bëri si. Léegi fi ñu toll nii, boo xoolee Tonnerre daa bëgg a ñëw jeexal ci combat bi, moo tax muy teg benn pas di avance ci kawam. Mais nag contrôle li muy def bu baax.
Ndeysaan arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan Tonnerre.
Ak Dame Sène. Ndeysaan, cooli cooli atte lay mujje. Waaw waaw. Bilaay dëgg la. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaw waaw, bu tukki yàggee jàmbaar feeñ. Bu tukki yàggee gawar feeñ. Géwél yi ñoo ko daan way. Ñu ngi damante ay baaraam, daje nañu. Daje nañu ñoom ñaar. Tonnerre ak Dame Sène. Dame Sène tey daa mel ni daa bëgg dajji beneen paquet.
Waaw waaw.
Waaw waaw, ndax dana ko dajjeem déet? Jàpp na. Jàpp na fi mu jàpp baax na. Dame Sène. Dame Sène da ko bëgg a takk. Ndeysaan.
Jàpp na de.
Waaw waaw.
Mais bu mu may Tonnerre jàpp, bu Tonnerre jàppee ci ngemb li, lamb ji day tëju.
Mais instant bi Dame Sène moo gën a jàpp.
Waaw, jàpp na léegi nag, Tonnerre jàpp na, lamb ji tëju na.
Dame à tout moment da koy bëgg a jàpp wéyale.
Waaw.
Gis nga.
Loolu neex du neexul. Da ko bëgg a caxabal.
Du yomb ndax Tonnerre dafa diis.
Dafa diis, mais loo ci mën a dégg daal mooy jël bu dee am jël bu dee lay de.
Ndeysaan. Ndeysaan, Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan, Mbaali fayaat ma, magam mu fayaat ma. Jabu Sekk la Saint-Louisienne moo daan way loolu. Bilaay ndeysaan, waaw waaw. Waaw waaw, day jeex voilà.
Gis nga li ma lay wax.
Rëpp nañu jugaat.
Li ma lay wax ci expérience Tonnerre bi. Bi mu jàppee ñaari ngemb li def dem flexion po doxlu ko ñi nga xamante ni mooy Dame Sène liir ko, ñoom ñaar ñu tëb, ñu rëpp, ñu àndaat jóg.
Instant bi nag ku gën a baax état de physique ci ñoom ñaar.
Waaw, coffre rek. Coffre ak contact bu doy rek. Te booy xool physiquement ñi nga xamante ni mooy Dame Sène, physiquement moo gën a taxaw.
Moo gën a taxaw, moo gën a nekk xale.
Tonnerre.
Laay laay la laa, waay Dame Sène. Laay laay la laa. Waa Dame Sène lan la nar? Da ko bëgg a bët.
Ñoom ñaar bëri.
Laay laay la laa.
Nee naa la.
Waay waay, bi combat waay. E combat bi bu fi yemoon sax mu
neex na, bu fi yemoon doy na, bu fi yemoon doy na. Tonnerre, gàcce ngalaama Tonnerre. Waaye kenn du Dame Sène. Xale da ngay wan ni xale laa, damaa mën a bëri, damaa mën a xeex. Ndax lu Tonnerre def dindi na ko. Waaye moom it lu mu def Tonnerre dindi na ko.
Ndeysaan.
Waaw, Tonnerre.
Ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa teel a liir sa morom.
Waaw, parce que bëri rek bay bala mooy dëgg. Lamb contact la laaj. Lamb contact rek la laaj.
Am na ci solo.
Mais na am lucidité moom, na am lucidité moom Dame Sène, na am lucidité. Ndax ki muy bëreel neexul bëreel, daa mën a bëre te dafa diis encore une fois. Parce que boo xoolee fi ko Dame Sène yéeg yëpp teewul jaaxlewul.
Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi yàppante ñoom ñaar. Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan, ñoom ñaar jàppante nañu. Kii maa ngi ko fekkoon Parcelle, kii maa ngi ko fekkoon Pikine. Ñoom ñaar ku ci nekk am na loo wax sa morom.
Léegi nag la coffre am njariñ fii.
Waaw.
Entraînement bu doy, coffre, contact lu doy, fii la amee njariñ actuellement nii. Parce que booy xool war nañu bëri ay 6 à 7 wala 8 minutes déjà mi-temps nañu.
Dañuy mi-temps.
Mi-temps nañu. Ba tey muy avantage Tonnerre ndax Dame Sène mu ngi koy dugal ci combat bi, Dame Sène mu ngi koy dugal ci combat bi actuellement nii, waaw.
Ndeysaan, Dame Sène mi ngi dugal Tonnerre ci combat.
Mi ngi dugal comme Tonnerre ci combat bi ndax Tonnerre première minute yi bokkatul woon, mais bi mu ñëwee ba naa ne ndox ñëwaat xool jàppante bëre ci la commencé dugg ci combat bi waay Balla.
Fi mu nekk nii bu demee noppalu ñëwaat.
Waaw, mën na amaat mille chance parce que Dame Sène li mu foogoon ci Tonnerre amatul. Mais nag di nuyu suma benn jigéen bu nga xamante ne nii tey l'infatigable laa koy wax, muy Nene Ngale borom jàppoo saam, nekk nit ku baax boor ñëpp, di suma xarit, di suivre nag Bantamba TV nag, bëgg la lool yow Baye Balla. Nene Ngale.
Ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi woowaat na ñaari xale yi. Ñu ngi ci digg géew bi. Dame Sène moo ñu wan ginnaaw, Tonnerre moo ñu wan kanam. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewtu. Dem na nu noppalu, ñëwaat nañu.
Waaw, c'est normal naa ne nañ dox parce que loo gis am na mi-temps. Mi-temps nañu, dellusiwaat nañu ndax Dame Sène day attaqué Tonnerre wan ne ko maa gën a ne xale, maa gën a nekk ndaw, maa gën a ñeme. Wala Tonnerre da koy sëf combat bi wan ne ko maa la ko gën a bëgg, yow it soo juumee ma daan la expérience. Loolu ci kanam tuuti lañ koy xam. Ñaari course yi nag fi ñu toll nii ñooy joué ndax mbër yi li ñu waroon def nañ ko ñoom ñaar ñëpp. Fi ñu toll nii ñi ne ci banc bi tey ñooy gagné combat bi Baye Balla.
Ndeysaan, ñi nekk ci banc bi ñooy gagné combat bi muy kët ci arbitre bi day demaat ci ñoom ne leen bëri leen. Fi mu nekk nii Dame Sène am na fu muy toll ci combat bi, dootul jël benn risque.
Waaw, c'est normal parce que avantage na ko.
Waaw.
Jël na trois avertissement.
Trois avertissement.
Te liñ ko santoon muy xeex ak bëre, boo xoolee def na ko, ndax dàq na ñaari yoon Tonnerre mu génn. Bëri na tamit, jargandalu nañu. Kon li ci des mooy du ma asaaloo sama combat. Bu ma ñëwee damay xool teg ci yoon ba jaar ci yoon, bu jaarul ci yoon ma taxaw xaar, waaw.
Ndeysaan, ñoom ñaar dañuy xeex. Dame Sène sànni na benn coup. Dame Sène sànni na benn coup waaye dalul. Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar di damante ay baaraam. Ndeysaan, Dame Sène ak Tonnerre. Waaw, jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan, fi mu nekk nii amateur yi ñoom la ñuy déglu.
Waaw.
Dañoo bëgg ñu leen ci leen war ñu firi leen.
Wàccoo nañ ak moom, waaye loo ci mën a dégg mooy combat bi ku ci gën a lucide yaa koy daan, parce que joxe nañ li ñu amoon yëpp ci 10 minutes bi.
Laay laay la laa, Tonnerre tël na ko, Dame Sène bañ na.
Waaw, parce que Tonnerre bu jàppee neexatul daan. Li muy def noonu baaxul ci moom.
Jàppoon na waaye bàyyiwaat na benn.
Waaw, li muy def noonu baaxul ci moom, muy loxo boobu mu génnee di Di dóor.
Loxo bi mu génne. Pourtant jàppoon na, amoon na ñaari ngem.
Li muy def noonu baaxul ci moom. Il fallait que mu jàpp droitam bi.
Ñaari loxo yëpp a ngi woon ci ngembu Dame Sène.
Na ko déjà, am na quatre avertissement.
Quatre avertissement, waaw.
Dootul jël benn risque.
Dootul jël benn risque.
Dootul jël benn risque.
Déedéet.
Am na deux, trois, non.
Am na quatre avertissement.
Trois la am.
Non, quatre.
Trois, trois la am.
Quatre.
Waa bi mooy quatre.
Quatre avertissement. Arbitre bi sifflé na combat bi.
Tonnerre bu ko neexee mu ne du ma daanu, doxaat génn.
Waaw. Loolu lépp bokk na ci expérience.
Waaw, daanu ma, Dame Sène daanu ma, waaw.
Mais fi mu nekk nii góoma ni Dame Sène dina jël risque.
Dootul jël benn risque. Nee naa la coach mooy gagné tey lamb ji.
Bu jeexee.
Waaw.
Kon ne bëri ba temps bi jeex.
Déedéet, déedéet.
Est-ce que amul loolu?
Bu jeexee ci cinq avertissement te temps bi jeexul.
Lamb ji jeex na, waaw.
Waaw.
Ndeysaan, nee naa la Papa Gueye xeer fi mu nekk nii ci nen la toog. Ndeysaan, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar.
Déedéet.
Ndeysaan, ñu ngi leewtoo. Dame Sène ak Tonnerre. Ndeysaan, Dame Sène ak Tonnerre. Dame Sène dañuy xeex. Ah, Dame Sène su ma doon maay moom damay dox ci kawam xeex ak moom.
Waaw, c'est normal, mais tamit nag booy xool bëggul a jël risque daal. Fi mu toll nii Tonnerre mi ngi asaaloo combat am, ndax mi ngi xeexee ñaari loxo yëpp, te xeexee ñaari loxo yëpp wóoratul.
Waaw, fi mu nekk nii mooy damay dem lu ma am jël.
Waaw, lu ma am jël, parce que am naa quatre avertissement.
Ndeysaan, kooku mooy El Hadj.
Na nangu jàppante bi rek bay ball lu mu am jël.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Waaw.
Ndeysaan, Tonnerre moo ñu wan ginnaaw, ngemboo ngembulu xonk li. Dame Sène moo ñu wan kanam. Ndeysaan, Dame Sène xam naa bu xalaatee per ba xalaat waa Parcelle.
Waaw, bakkanam fii la koy teg.
Non, dañuy teg ba kanam.
Bakkan bi fii la koy teg.
Tonnerre bu xalaatee waa Pikine, xalaat Papa Diop Boston.
Waaw, daanoo ko.
Xalaat Pala Diop.
Waaw.
Xalaat Jules Balde ay temps doon ci biir Pikine.
Ah.
Daanoo ku ko rey la yem.
Ak sox mi daanu barki démb.
Waaw.
Fanaa daan ko, ñu indiwaat beneen booy Parcelle.
Waaw.
Mu nekkaat dër bi du yomb.
Laay laay la laa.
Nee naa la bu ñu jàppante.
Non, combat bu métti lañ bëri.
Bu métti, combat bu métti, bu intense, bu bëri, bu bëri, bu
Mbëri yi lu leen promoteur fay jar na ko.
Non, jar na ko, parce que dañuy ñëw wane xeex, wane bëree. Tey ji Tonnerre boo ko tëggee Dana neex parce que day bëri si donte yàgg na ci làmb.
Ndeysaan Thione Ballago Seck, yàlla na bu Yàlla buur bi sërali ci Moo ne woon Baaba Yille mbër luñ ko fay jar na ko.
Wallaay wal azim. Wallaay jar na ko. Wallaay jar na ko. Dame Sène jàpp na foo xamante ni nag arrangé wul Tonnerre.
Arrangé wu ko.
Arrangé wul Tonnerre. Fàq mu ñëw mu saisé.
Laay laay la laa.
Tonnerre daa mën a bëre.
Ay da ko doon xar jëppët de.
Waaw, da ko doon saisé.
Mais Tonnerre mën naa bëre.
Dafa mën a bëre parce que boo xoolee li Dame Sène di def lépp mu ngi koy liir. Gàcce ngaalaama Tonnerre, bu fi yemoon sax tey neex na waaw.
Ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew ba tey. Laay laay la laa, Tonnerre bët na ay waay, da ko doon bët. Tonnerre da ko doon bët.
Doon bët far ñu Da ko doon bët far ñu contré.
Da ko doon bët. Ñu contré ko.
Ñu contré ko Dame Sène.
Waaye Dame Sène daan na.
Daa mën a façon bëre yooyu noonu moom.
Laay laay la laa.
Mais nag Tonnerre démérité wul. Tonnerre démérité wul.
Mais Tonnerre bët bu doy waar la ko doon.
Da ko doon bët jàll.
Dame Sène mbër la.
Mais fa Dame Sène jàpp la moo tax.
Dame Sène daan na jële bu rëy.
Jële bu rëy Baye Balla.
E Dame Sène dajji na beneen paquet.
Beneen paquet.
Bi mu dajji woon jeexagul ba léegi.
Mi ngi ci beneen paquet.
Mu dajji waat.
Kenn du moom.